Man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen ragale woon. Ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ko doole, maa gën a feer, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole. Yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Tekima TV. Waaw, kon dañu dem directement ci quatrième combat bi diggante Perka ak Mbëru Géwal yi. Booy xool, Perka moom moo def teinte bu rouge bi, def ngemb bu noir blanc bi. Mbëru Géwal yi moom moo def ngemb bu weex bi. Ay Perka ak Mbëru Géwal yi jàppante nañ. Perka yëkkati na ko, Mbëru Géwal yi bañ na. Ña ngay jàppante ñoom ñaar, ña ngay jàppante ñoom ñaar. Bu leen fàtte ni Perka moom moo leen féete seen loxo càmmoñ, Mbëru Géwal yi moo leen féete seen loxo ndeyjoor. Arbitre bi mi ngi naan ko dóorante leen, jàppante leen. Waaw, sans plus tarder, nuyu sama mbokk téléspectateur Tekima TV, soxna Asta moom Serigne Saliou la Tigresse ngeen di am fi nga xamante ni moo di arène nationale ci journée Assane Ndiaye bi nga xamante ni moo nekk le 2 samedi août 2025. Ànd ko kan sama technicien bi, le grand caméraman du Sénégal, sama technicien bi, macha Allah, yaru baax gën. Noonu laa jaar nuyu ki nga xamante ne mooy sama maman Matu, di nuyu ki nga xamante ne mooy sama papa Jibi. Di ñëw directement ci quatrième combat bi rek diggante Perka ak Mbëru Géwal yi. Bul fàttali jàppante nañ. Eh, Perka yëkkati na Mbëru Géwal yi. Laay lay la laa, Perka daan na Mbëru Géwal yi di jël bu set wecc ba amul benn werante. Perka yëkkati na Mbëru Géwal yi ba mu xool weex, mu teg ko ci suuf, jël bu amul benn werante. Perka ngoog, Perka ngoog, Perka ngoog, daan na Mbëru Géwal yi jël bu amul benn werante. Ne na ko yéen a ngi may dégg, ne na ko maa man. Supporter yaa ngi kontaan. Perka ngay njàpp dem ci ay supporter am di jubilé foofu. Ay Perka, ay Perka, ay Perka, géwal muñal, suñu mënin mooy wax ak tëgg, muñal rek, di courage. Mbëru géwal yi jàmbaar la. Waaw, loolu moo nekkoon li nga xamante ni mooy quatrième combat de la soirée, samedi 2 août 2025. Ki nga xamante ni moo di Assane Production, Assane Ndiaye production moom moo ko tëgg arène nationale. Foofu laa jaar di nga nuyu ki nga xamante ni mooy restaurant Au Griot, Mariam Sarr ak élément beneen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aca waaw, loolu moo nekkoon quatrième combat di soirée. Ñu xaar lan li nga xamante ni mooy cinquième combat de la soirée bi, mooy Cheikh Kayma avec Baye Wale. Aca mi ngi noonu, loolu lépp ci ki nga xamante ni moo di Bawal produit. Combat bi moo di Aydara avec Boy Bobas. Cinquième combat bi moo di cinquième combat, wala ma defal leen ko stop foofu rek.
Sele Mele, Sele Mele, Sele Mele. Pape Yékini.
Cinquième combat moo di, non, non. Septième combat bi moo di Sele Mele ak Pape Yekini. Huitième combat moo di Tonnerre avec Ronaldinho. Neuvième combat di nga xamante ni moo di combat spécial bi, moom moo nekk nga xamante ni Abou Diassé 2 la ak Alpha 2. Le grand combat du drapeau ki nga xamante ni moo di Aïda Mbodj, mooy ki nga xamante ni Tigre Junior ak BMW. Li moo nekkoon li nga xam, li moo nekk li nga xamante ni moom mooy combat yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Tékima TV. Waaw, kon dañu dem directement ci quatrième combat bi diggante Perka ak Mbëru Géwal yi. Booy xool, Perka moom moo def teinte bu rouge bi, def ngemb bu noir blanc bi. Mbëru Géwal yi moom moo def ngemb bu weex bi. Ay Perka ak Mbëru Géwal yi jàppante nañ. Perka yëkkati na ko, Mbëru Géwal yi bañ na. Ña ngay jàppante ñoom ñaar, ña ngay jàppante ñoom ñaar. Bu leen fàtte ni Perka moom moo leen féete seen loxo càmmoñ, Mbëru Géwal yi moo leen féete seen loxo ndeyjoor. Arbitre bi mi ngi naan ko dóorante leen, jàppante leen. Waaw, sans plus tarder, nuyu sama mbokk téléspectateur Tékima TV, soxna Asta moom Serigne Saliou la Tigresse ngeen di am fi nga xamante ni moo di arène nationale ci journée Assane Ndiaye bi nga xamante ni moo nekk le 2 samedi août 2025. Ànd ko kan sama technicien bi le grand caméraman du Sénégal, sama technicien bi, macha Allah, yaru baax gën. Noonu laa jaar nuyu ki nga xamante ne mooy sama maman Matu, di nuyu ki nga xamante ne mooy sama papa Jibi. Di ñëw directement ci quatrième combat bi rek diggante Perka ak Mbëru Géwal yi. Bul fàtte ni jàppante nañ. Eh, Perka yëkkati na Mbëru Géwal yi. Laay lay la la, Perka daan na Mbëru Géwal yi di jël bu set wecc bi amul benn werante. Perka yëkkati na Mbëru Géwal yi ba mu xool weex mu teg ko ci suuf, jël bu amul benn werante. Perka ngoog, Perka ngoog, Perka ngoog, daan na Mbëru Géwal yi jël bu amul benn werante. Ne na ko yéen a ngi may dégg, ne na ko maa man. Supporter yaa ngi kontaan. Perka ngay njàpp dem ci ay supporter am di jubilé foofu. Ay Perka, ay Perka, ay Perka. Géwal muñal, suñu mënin mooy wax ak tëgg, muñal rek di courage. Mbëru Géwal yi jàmbaar la. Waaw, loolu moo nekkoon li nga xamante ni mooy quatrième combat de la soirée, samedi 2 août 2025. Ki nga xamante ni moo di Assane production, Assane Ndiaye production moom moo ko tëgg arène nationale. Foofu laa jaar di nga nuyu ki nga xamante ni mooy restaurant Au Griot, Mariam Sarr ak élément beneen. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Acca waaw, loolu moo nekkoon quatrième combat de soirée. Ñu xaar lan li nga xamante ni mooy cinquième combat de la soirée bi, mooy Cheikh Kayma avec Baye Wale. Acca, mi ngi noonu, loolu lépp ci ki nga xamante ni moo di Bawal production.